Ayoo di 18 limal 18 yow, ci diggu gàmmu safar xéewal ya gétti na taw. Xayoo di 18 limal 18 yow, ci diggu gàmmu safar xéewal ya gétti na taw. Yan ba fi ñépp ba woon la Bàmba mbër ma fa boon, ba tax la buur dige woon ca yool yu rëy mu ngëboon. Yan ba fi ñépp ba woon la Bàmba mbër ma fa boon, ba tax la buur dige woon ca yool yu rëy mu ngëboon. Safar la génne ca néegi Mbàkke Baari Jolof, ca gaawu xaa un wa yaa tekkil ma lii ci wolof. Safar la génne ca néegi Mbàkke Baari Jolof, ca gaawu xaa un wa yaa tekkil ma lii ci wolof. Fasam wa yóbbu ko nag jeewal mu yegg ba Ndar, Ndakaaru jàll Gabon ëhlu Badar di ko dar. Fasam wa yóbbu ko nag jeewal mu yegg ba Ndar, Ndakaaru jàll Gabon ëhlu Badar di ko dar. Rammu na gaa yi fi gëm jéggal na noon yi ko bañ, nattoom ya mooy li ñu may xéewal ba ñépp di añ. Rammu na gaa yi fi gëm jéggal na noon yi ko bañ, nattoom ya mooy li ñu may xéewal ba ñépp di añ. Màggal gi saa yu jubee sun xol yi féex ni galaas, foo romb gis lu la yéem ci bernde nee ma xalaas. Màggal gi saa yu jubee sun xol yi féex ni galaas, foo romb gis lu la yéem ci bernde nee ma xalaas. Ganaar ba yëg xar ba nag gëléem ya mooma ëlëm, furweeki ji da nga gis lool xel mu rëy du xalam. Ganaar ba yëg xar ba nag gëléem ya mooma ëlëm, furweeki ji da nga gis lool xel mu rëy du xalam. Limal ma sax lu la neex ci lekk yow ak i naan, danañ ko jóor ba mu doy foo jekku dal di fanaan. Limal ma sax lu la neex ci lekk yow ak i naan, danañ ko jóor ba mu doy foo jekku dal di fanaan. Tuubaa di dëkku ngëneel, turam wi moom dafa neex, bisam bi ñëw gën a neex, ku koy teral dana seex. Tuubaa di dëkku ngëneel, turam wi moom dafa neex, bisam bi ñëw gën a neex, ku koy teral dana seex. Waaju ci nëbbu na sax doye di doon ku ñu xeeb, la muy mébét du ko jot te day dagaan ndabi ceeb. Waaju ci nëbbu na sax doye di doon ku ñu xeeb, la muy mébét du ko jot te day dagaan ndabi ceeb. Baatinu weeru safar arnab ba moo ko fesal, sëriñ ma siise mu kànqi soom ba leer na gisal. Baatinu weeru safar arnab ba moo ko fesal, sëriñ ma siise mu kànqi soom ba leer na gisal. Ubbil quraan di duruus xasiida tey julli nag, ci sangu sang yi lii de mooy waggar bi su mag. Ubbil quraan di duruus xasiida tey julli nag, ci sangu sang yi lii de mooy waggar bi su mag. Yàbbil ma lépp lu ñaaw te jël lu baax di ko def, ku sàmm lii di ko ñaw kaneen ñu jàppe ko dof. Yàbbil ma lépp lu ñaaw te jël lu baax di ko def, ku sàmm lii di ko ñaw kaneen ñu jàppe ko dof. Yaatal ju teg xeltu yin tamoo di seenu nafar, ngeen àndaloon mu di kañ ngëneeli weeru safar. Yaatal ju teg xeltu yin tamoo di seenu nafar, ngeen àndaloon mu di kañ ngëneeli weeru safar. Muhammadul Baakoli Jaxate moo ko fi way, du xam-xamam wala xel Cheikh Bamba moo ko ko dey. Muhammadul Baakoli Jaxate moo ko fi way, du xam-xamam wala xel Cheikh Bamba moo ko ko dey. Muhammadul Baakoli Jaxate moo ko fi way, du xam-xamam wala xel Cheikh Bamba moo ko ko dey. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, lii mooy taalif bi nga xam ne moom lañ doon jéemantu, jagleel ko weeru safar, rawatina bés bu màgg ba di 18 safar, màggal Tuuba. Mbokk yi, yàlla nañ ci egg ak jàmm te yàlla may ñu ay xéewal yuñ ko mën a dundalee, te lépp luñ ci digee ci ay tawfiq, ay anwaar, ay asraar, ay niam, ñu am ci lu kawe njortu ci barke Sëriñ Tuuba, Cheikhul Xadim, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul.
Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Mbokk yi, dañ leen di tàggoondi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.